أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الله من كل كريم أكرم من أما خاد الله تكرم. الله من كل كريم أكرم من أما خاد الله تكرم. أسلم له كلك الإيمان ولا سل اللسان للرحمن واجبه ذكر بلا كفران تخفى حسابه مع النيران.
Asalaamaaleykum mbokk yi, kon tey bu ngeen gisee suñu teewaay fii mooy ñu ngi ànd ak nekk ak sëñ Khadim Diouf mu sëñ Modou Diouf Lambaye, mu war a def annonce ci gat gi nga xamante ni sëñ Bass Abdou Khadre mu sëñ Abdou Khadre imaamul akbar war fee ñëw tabaski ba am juróomi fan ba ci juróomeelu fan ba. Léegi rek ci lay woo ñëpp di biral ay kàddoom rek ngir woote bi gën a mën a fës incha allah. Kon sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sëñ Moustapha, ñu ngi nuyoo bu baax, ñu ngi nuyoo bokk taalibe yëpp, di nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu murid yi yëpp. Yëkkati suñu kàddu nag tey jii fii ci Lambaye, ñu ngi toll ci waajtaayu ngan googu ñuy dëgmal di ñëw Cheikh Mouhamadoul Bassir bu Cheikh Abdoul Khadir nekk fii di waajal bés bi. Tey jii ñu daayira yi daje woon fi doon bale, ñu bëgg a amat ay soxtaan suñuy jàllale ñu ñëpp dégg ko. Di woo nag di xam ne ñëpp ñu ngi waajal, ñu ngi fii Lambaye, ñu ngi waajal bés bi. Bés bi nag moom ñëw na loo xam ne ay weer la desoon ba xam ne tey la ci des matut semaine, ay fukki fan ak dara ci des, loolu ñëw na. Ñun nag ñu ngi fii, ñu ngi koy waajal bu baax. Ñi ko seq ñëpp it fukki nit nekk yaa ngi koy waajal. Ñi nekk Lambaye ñi ngi waaj, ñi nekk Touba ñi ngay waaj, ñi nekk Ndakaaru ñi ngay waaj, ña nekk ñii bi ñi ngay waaj. Kon nag waa Lambaye, ku bokk ci Lambaye tey bari na ñoo xam ne fañ nekk ñu ngi koy waajal, bàyyi nañ ko xel lool. Ñu ngi ñaan nag sa borom yóbbu ñuy jàmm, te liñ tax ñu koy ci def lépp sa borom def may ñu ko ñu am ci ndam. Lu ñu nag lu loo xam ne luñ fi fekk la, muy lu baax loo xam ne suñu waajur yi dañ ko daa def, di ko di ko di ko di fi di ko di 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 fi woo seen kilifa yu ñoom seex kilifa yu mag ya, ñu leen fi fekk si ñuy dundal yoon wi. Ndax yoon wi ki noonu rek la daa dox, ki laa doon ki noonu la daa dox. Ndax sëñ Aliou Diouf Lambaye, maam Thierno Birahim fekk na ko mbaag, sëñ Mourou Moussa ganesi na ko fii biñ fi demee ba sëñ Aliou nekkatu fi, sëñ Modou sëñ Thierno ñu nekk fi, yooyu loolu mosu fee jóg. Sëñ Mouhamadou Fadel ñëw na fi, du julli fi, la ma ko waxee nag, julli fi juróomi waxtu yëpp, te booba loola jafe yombutoon. Sëñ Abdou Lahat moom ñëw na fi ñetti yoon yoo xam ne yoonu officiel la. Sëñ Mouhamadou sëñ Abdoul Khadir ñëw na fi, ñëw ba waroon na fee ñëw, waaye dafa mujjoon yóbbu yable ay doomam ak njabootam ñu ñëw fi. Sëñ Abdou Lahat yoonam mu mujj am na fi ñetti fan. Moo tax Cheikh Bassir Mouhamadou Bassir moom mu bëgg fee am ñaari fan barkeeloo ko. Waaw, looloo tax mu looloo waral fanaanam googu muy fanaan.
Kon daal la waajur ya doon lan doon dundal ñoom it ñoom la ñuy dundal ba tey.
Moom la ñu fa loolu mooy loolu la ñuy sàmm rek. Ci ndigalal nag kilifa yi nga xam ne ñooy samay kilifa. Nga xam ne damay li may wax moom ci damay koy wax ci seen i kàddu ak seeni làmmiñ, waaye ñoom laa koy waxal. Ndax mbir mu nekk daa am kilifa. Sëñ Thierno Fally moo doon kilifa gi, sëñ Abdoulahi mooy kilifa gi, sëñ Ahmadou mooy kilifa gi ak seen rakk ñoom ñëpp. Ñun ndaw la ñu fi nekk yi wax rek, waaye li ñuy wax moom dañ koy wax ci kàddu ñooña. Léegi daal mbir mi toll na foo xam ne ñu ngi wax adduna sépp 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 sépp. Ku ci ñëw, ku ko dégg fu communiqué fu waaye nekk te di ko dégg, ñu ngi la ci woo.
Bàyyi woo kenn daal ci
Bàyyiwuñu kenn, ndax mbir la mu ñu ñor lool, mosuñu am lu ñu toll lu ñu ñore nii.
Koo tudd laa sa xol tudd na ko.
Waaw, ku ma tudd sama xol tudd na ko. Te li tax ku ma tudd na nga xam ne yëf yi ñoo ko bokk. Ku tëkk Lambaye na nga xam ne yëf yi awma ci loo ci amut. Waaw, lii li ma tudd ko si néew dañoo kii rek, waaye ñoom maa ngi ñëpp a ko yem. Ñoo ci bokk yem. Mbiram sëñ bi la, mbiram Lambaye la, mbiram askan wi, mbiram ñëpp la, ñoo ko bokk.
Da ndax moom bi nga ko yëkkatee kàddu gi, ñëpp dañoo jël nangu yëf yi ci man. Daanaka fi dool maa ca gën a sori. Ndax ku nekk yaa ngay doxal sa yéene, sa pas-pas, sa taalibe, su nekk yaa ngi ko cee wane. Ba fi dool daanaka man taxaw nii rek laa ngi def, waaye defatuma ci dara. Loolu nag mooy xamal ne li ñu dugg ñor na nit ñi, ndax nit ñi moom sëñ bi leen ñor. Ku leen woon ki leen nii ñu wuyoo lii duñ ko wuyoo. Waaye lii ñu yor wax na ne sëñ bi ñor, sëñ bi ñor na sëñ Ahmadou Bassir ñëw gi ñor na ko lool, ndax nee na ma dina ànd ak ay kilifa. Da fonk na yoon wi, dina ànd ak ay kilifa yu ay kilifa dina ànd ak ay kilifa yu jóge Touba. Ñu ngi ñaan nag bokki Touba yi nga xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne ñoo bokk nekk Touba ak njaboot ak sëñ bi ga fa nekk di suñuy kilifa, ak ñi nga xam ne seexi sëñ Touba la di samay nawla yu fa nekk, ak suñ bokki Baay Faal bokk yëpp ñu ngi leen di woo. Te xam ne bis bi ñor na ma lool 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 lool, mosuma am bis bu nit lu ma ñori nii. Ndax lii Seex Bass def rëy na ci man lool, rëy na ci man lool. Ndax fu fa mu jógee jëm si Touba, romb na lu yu baree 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 bare. Fii la jëm si Lambaay gii romb na buntu kër yu bari, romb na ay penk yu bari ñoo xam ne soxla woon nañ ko ni ma ko soxlaa. Xëy na Yàlla damaa dalal sens rek, jeexle yegle gi rek, waaye gënuma koo bëgg kenn, ndax sëñ Bass moom mooy lépp sëñ bi. Sëñ bi mu nee na mooy léppam, mooy kàddoom, mooy tànkam, mooy bëtam. Sëñ Muntaxa bi, sëñ Mamadou Muntaxa bi mu ko tàggoo jee, xamal ko ni nam foofa maa fa waroon a dem. Léegi jamono xat ba nga xam ne lam bëggoon, lam yéene woon mënewu ko noonu, waaye mooy tànkam na ko fi ñëwal. Te bu fa jógee fu mu war a dem na ko fa demal. Lii bunt, xam naa bunt bu ubbi ko la rek. Daal nag ñëpp mën a jaar ba jariñu ci barke Sëñ Bamba. Ñu ngi koy woo ñëpp daal, di bokk di soññee nag bu baax a baax a baax.
Mu mel ne daayira yi, ku mel ne daayira Safinatul Amaan yeeg yooyu.
Daayira yi ñu ngi jiital sëñ Moussa Diouf. Sëñ Moussa Diouf mi day Ni'matu Rabbil Alamina bu Touba Lambaye, nga xam ne moom ak daayira yi fi tay yi ñu ngi ko ciy jiital di ko woo. Ñu ngi ciy woo daayira yi, di ki toftal daayira yëpp. Li mën nañ daayira yëpp ci communiqué bi. Waaye kon du ko jaraat. Li ñuy def daal mooy woo, ñu ngi woo ñëpp daal, fu daayira nekk tey doon tey daayira li yoonu murit nekk ci yoonu murit di ci yëngu, ñu ngi la ci woo.
Looy soññ waa dëkk bi ci ñi nga xamante ni mbooloo bi yaakaar ne mën na fee nekk ci kër yeeg yooyu?
Ñu teel a génn seen kër yi rek. Te xam ne lii ñu am yombut. Waa kër Sëñ Tuubaa yi ca gëb bësi lañ, ku baax ku nekk ca gëb bësi la, foo sëppeelu di nga fa bàyyi dara. Nañ teel a génn seen kër yi te laxasaa yoo xam ne Sëñ Tuubaa fii ñëw. Te lii njëkkut tey, daanañ am seen wayjur yi fi nekk, daanañ fi ñoo daa teeru waa kër Sëñ Tuubaa yi fi daa ñëw. Kon nag su leen Yàlla baaxee ñu tombeek sëñ bii dafi ñëw, nañ ci góorgóorlu, génn seen néeg yi, génn laxasaayu. Gis ni ñun pas-pas bi ñu amoon ci mbale mi nii, gis nañ bi ñu bale léegi ñu ngi leen ci sant bu baax taxawaay bi ak ñëw gi. Noonu ñu defee noonu nañ ne defee. Kër yi daal nañ xam ne gan yaa fan moom, ñoom nañ nekk ci waañ wa ak teral gan yi ak bañ genn gan am lenn looy xabat ci Lambaay. Nañ leen wan Lambaay daal. Te Lambaay bi ñu leen wanee mooy nañ leen wan sëñ bi. Sëñ Lambaay moom mooy sëñ bi. Boo waaw, ak taalibe lañ xam lañ muy sëñ lu mën noon xaw bi sëñ bi dikkee moom ak taalibe jëbatu na fi ba xamuñu leneen. Communauté rurale Lambaye bii, ay murit képp a fi nekk, ay taalibe képp a fi nekk, dëkk ay kilifa képp a fi nekk. Kon nag loolu nañ góorgóorlu wane loola. Ki nañ leen yaroon muy sëñ bi, nañ ko wan sëñ bi, comme sëñ baa ngi ñëw nañ ko wan loola. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di woo ñëpp nag.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen ziar, leen balax, di yëgle sunu bis bi nga xëy ne ni musuñoo am bis bu nu fonke ni bii bis, ndax kuy teeru sëñ Touba amoo benn bis bu raw boobu, te ñun sëñ Touba la ñuy teeru. Kon yéen waa Lambaye, waa diaspora ñëpp ñu di seeral mbir mi, na ngeen xam ne Serigne Touba mooy ñëw Lambaye. Serigne Touba nag buy ñëw Lambaye, ñun ñëpp noo war a jàpp ne Serigne Touba ñëw Lambaye. Te Serigne Touba neexul muy dem feneen foo xam ne nii fu gën a Lambaye amul. Kon sëñ Xaadim mi nga xam ne moo nu andil sëñ Touba, ñu ngi ñaan Yàlla gën a yokk fanam. Yéen waa dëkk bi, na leen leer ne sëñ Touba moo fi ñëw, nañu taxal laxa saa yu dooni taalibe, dooni Baay Faal. Loolu daal laa doon sànni ci li ma doon sànni ci kàddu. Sunu xol daal sedd na guy bi bis daal moom mun noom bis bu ko raw.
Macha Allah. Waaw, jóge kon ak sëñ Saliou Diouf, moom it mu war a soññee ci ñi nga xamante ni ñoom la war a woo ci bis bi. Kon sëñ Saliou Diouf, bisimilah. Sëñ Saliou bu sëñ Bàcc.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñu tokki jotaay bi ñëpp, di jiital suñu kilifa gi nga xam ne dañuy jël suñu kàddu di ko barkeeloo ci kàddu yi, muy Serigne Khadim Diouf moom Cheikh Mouhamadou Diouf Lambaye, di ziar ñëpp ñi ñuy seetaan ñëpp it ñu ngi leen di ziar.
Di nuyu waa Lambaye gépp, di rafetlu liggéey bi liñ ci gisagul mu tàmbali ci pas-pas ak bëgg ak volonté. Di leen xamal ne Lambaye gépp ñoom ñoo war a wàcc, ñoom ñoo war a takku te xam ne Lambaye moom li fi baax lépp ak taalibe ko defar. Ñi nga fi dégg ñëpp ak taalibe leen defar. Kon Serigne Touba bu delsee di nu gane si li mu defan ci ñun, kon loolee war na cee teg bëtam. Te gan gi fii ñëw ak taalibe rek moo koy ganale. Te ki ko fi indi it daa bëgg dëkk bi rek, ndax mën na ko ganalee Touba. Fa la ay néeg gën a rafete, fa la dalwaay gën a jekke, fa la ko gën a jekkoo it. Bu dee ñiibi googa it kasalik. Sëñ Xaadim mii ko dalal Lambaay gi mën na ko na ni mu ko dalee Lambaay gi noonu la ko mën a dalalee ñiibi. Te su ko fa defan dana am dalwaay bu mucc ayib. Waaye nag xam na ne waajuram fonk Lambaay moo tax mu def kër gi. Ndax sëñ Axma mu ngi may wax ne ma sëriñ Modou Fatou bi muy defar kër gi, bi ko sëñ Fallou yi gane si, dana dama ko defal ci benn dëkk, naa ko defal Lambaay gii, ndax fu ma ko yóbbu ñooñu mere ma. Kon naa defar fii kër mu ñëw fekk ma fi. Kon xam na waajuram li mu doon ci réew mi, xam na waajuram fi mu féete ci réew mi, xam na waajuram it li mu tekk ci réew mi. Kon mat na sëñ Modou Diouf sëkk. Kon waa Lambaay it war nañu góorgóorlu bu baax, sëriñ bi fa mu xàccee ñu tontoo ko. Kon ñoo ngi woo ñëpp di ñaan gan gi ak si jàmm, fekk ñu ci jàmm, te lépp luñ ci bëgg suñu borom def ko baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Toggee. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen yëgal bis bi nga xam ne amuñu lut moom. Ñun waa Lambaay gépp, bis bi mooy sunu lépp, ndax Sëñ Tuubaa bu dee ñëw Lambaay, waa Lambaay ñëpp war nañoo jóg, kenn ku nekk loo jàppan nga bàyyi ko te ñëw ci bis bi, ndax Sëriñ Xaadim mi ko fi indi ak taalibe rek a ko ñor. Ca way juróom wa, tànki waay juróom wa rek la aw, ndax way juróom ba indi na fi xalif général bu ne, indi na ko fii ci Lambaay. Kon waa Lambaay, teeru gan daaru kilifa du seen gan. Kon nañ daa def, nañ ni defar rek, ak taalibe rek moo leen ñor. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla ngan gi sunu borom def ci tawfeex bu mat sëkk. Lépp luñ ci sàkku sunu borom Yàlla na nu ko defal, te am nañ ci njort lu rafet lool, ndax Sëñ Tuubaa fu muy jëm xéewal rek a fay jiitu, xéewal fay mujj. Jërë ngeen jëf. Leen ñu wax.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Mbokk yi, ci ndigalul Cheikh Ahmadul Khadim mi toog di ibnu Cheikh Mamadou Fati ibnu Cheikh Alioune Diouf Lambaye, ñoo ngi nuyu ñëpp ci kàddum, ci aw turam, di siyaare ñëpp, di leen bal wax, di leen balaq, di leen wax ne leen li ci bat na wax lépp wax na ko. Xanaa dafa am loo xamante dane munta ñàkk rek, moo tax kàddu yéene ci topp yëpp topp ci, waaye moom bu mu waxee ba pare rek Diouf leneen waru cee na toppaat. Li sababas bis bi la wax nañ ci jëkk a wax, muy bi nga xamante ni bi yoon wi taxaw na, te yoon wi kenn ku nekk xam na ne ab taxawaayam Lambaay gi la bawoo, muy Teeñ Tanoor woo gi mu woon Cheikh Aliou ak Cheikh Babacar ba gouverneur woolu sëriñ bi Ndar, mooy sababas yoonu murit. Kon dëkk bii dëkk la boo xamante ni baaxoo na wàccuwaay yi ñu baax ñooñu. Ka fi jiitu woon di maam Thierno, ginnaaw bi sëriñ bi demee fekk si fi Cheikh Aliou, sëriñ Fallou, Cheikh Moudou Moustapha, ñoom ñëpp fekk si nañ fi Cheikh Moudou Fati, ba Cheikh Abdoul Ahad fekk si na fi Cheikh Moudou Fatou. Kon bu Cheikh Bassirou jàppaatee aw yoon di ñëw, dafa delloo buum ca booy booy ba. Bu ngeen gisee penc mi nii mu bindoo tey jii, nga xamante ni bii soxna yi ni ñu takkoo di bale, nga xamante ni ñu ngi ci wàccaay woo xamante ni wàccaay yu mucc ayib la. La nga xamante ni bii moom la sëriñ bi bëggit la ci jiitu Balaa ñoo soññ daayira yi, wax na ne mi ngi ñaan préfet ak sous préfet ñu defal ko ay arrêté ngir oto yi nga xamante ni ñu ngi jaar ci yoon wi nga xamante ni yoon wi dara baaxu ci. Ñu defal ko arrêté yoo xamante ni bu alxamesee la bu ginnaaw añ bu fi benn oto jaarati ba gaawu ba, ndax yoon wi dafa am poussière te baaxut, te ginnaaw mënuñu ci am ab tëli, ñoo ngi koy sàkk boobu ba tey tëli bi moom munta am. Nañu fexe ba oto yi fiy jaar moom société chinois yooyu nañ na leen dakkal seen ak aw te sotti ñu ci am ndox ba li fekk sëriñ bi ñëw ba fekk muy dem, bëgguñu benn camion bu fi aw ndax day yëkkati poussière bi te loolu baaxul ci wér-gu-yaram doomu aadama yi. Bu loolu jàllee itam daayira yi nañ ko waxee woon, ñoo ngi ci jiital Safinatul Aman Nihmatu Rabbal Alamin bi nga xamante ne bii mooy ndey daayira yi, mooy bàyyab daayira yi, ci njiital sëriñ Moussa Diouf bu Ngëydal. Bàyyiwuñu kenn, sëriñ bi ne bàyyiwut kenn. Ngan nag buñ ko dee wax ci doomi sëriñ Touba wala sëtëb sëriñ Touba, sëriñ bi ne na bu kenn dese dara, liñ yoroon buñ ko yéem buñ ko xeeb, bu ko kenn nuyoo sa loxoy neen te bu kenn des, na ñëpp bokk seeni doom, na ñëpp boot seeni doom, ku ñëw na sa doom yor lu mu jox sëriñ bi. Ba sëriñ bi am na lépp, waaye na xam ne Lambaay moom mooy daluwaay, mooy tàmbali yoonu murit, te bu fi jógee bu mu gisati lenn loo xamante ni nii lu buur bëtam lu dul li fi Lambaay. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ah.